Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dafa am benn texte boo xamante ni kii di Ismaila Ndiaye daf ko bind, imam Ismaila Ndiaye daf ko bind jëmale ko ci wax ji nga xamante ni moom moo siqoon ci diggante docteur Mohamed Ahmad Lo xafidahullah ak Serigne Hadi Touré. Léegi nag, ginnaaw ba mu defee texte boobu noonu, ku mel ni Oustaz Fadel Ndiaye tontu na ko ci benn texte. Léegi ñaari texte yooyu noonu lañ leen indil pour ñu traduire leen ko. Ki koy traduire moom mooy Abu Ibrahim. Kon ñu déglu imam Ismaila Ndiaye, suñ ci pare ñu déglu kii di Oustaz Fadel Ndiaye ci tontu yi nga xamante ni tontu na ko kii di Ismaila Ndiaye. Mu nekk nag lu am solo lool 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 lool. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala defal ñu fi dunya wal axira xasan. Xam naa ñu ngi ñëw ci texte bi nga xam ne imam Ismaila Ndiaye moo ko bind, di ci wax ci li nga xam ne moo doon waxtaan bi doxoon diggante docteur Ahmad Lo ak ki nga xam ne mooy Oustaz Abdou Aziz Touré. Moom nag mu ne ci tàmbali bi, mu ne lii nag moom mooy participation moom ci wala contribution moom ci li nga xam ne mooy waxtaan bi nga xam ne doxoon na ci diggante waxtaan bu kawe boo nga xam ne te li muy feeñal mooy ak xaritoo, wante li muy feeñal mooy respect boo xam ne ku nekk jox na ko ci moroomam ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax. So mu ne mooy waxtaan bi nga xam ne doxoon na ci ñaari boroom xam-xam yu ràññeeku yoo xam ne nag ñoom ñaar ñëpp ay doomi réew mi lañ, kenn ki di Cheikh Abdoul Aziz Touré ak docteur Mohamed Ahmad Lo. Mu ne yàlla na leen Yàlla sàmm. Mu ne ñaari doomu réew mi, ñaari doomu réew mi yoo xam ne nag ku ci nekk ci ñoom mu ngi bokk ci ñaari kër yoo xam ne ñu ñu respecté lañ, ñoo xam ne ñu ñu naw lañ, ñu nekk ci ay niveau yu kawe lañ ci li nga xam ne mooy ci mbirum diine fii nga xam ne mooy Sénégal. Mu ne kenn ki ci ñoom, mu ne doomu Ahmad Dam Lo Aïcha la. Waa kay, mu def Isa. Waa kay, mu ne Aïcha moomu moo nekk doomu Xujja Kumba Jóob. Mu ne kooku mooy yaayu Sëriñ Mor Aïcha, doomu Lat Joor ak Sëriñ Masamba Mbàkke. Mu ne kon kooku kenn ki, maanaam loolu mooy li nga xam ne mooy fi nga xam ne fa la bokk. Keneen ki mooy, mu ne kooku mooy doomu Sëriñ Ali Touré, nekk doomu Sëriñ Siisa Touré ak Soxna Mbàkke Jaxate. Mu ne kooku nekk doomu Xaalima Jaxate ak ki nga xam ne mooy Soxna Ayda Si, ku nekk doomu ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Sy. Kon noonu la waxee ñi nga xam ne ñoom ñaar fa nga xam ne fa lañ bokk ci seen deret. Mu ne nag nekk nañ ci ay famille yoo xam ne famille yu kawe lañ, ñu ñu jox cër lañ, ñu ñu weg lañ, ñu ñu respecté lañ ci li nga xam mooy ci réew mi. Ginnaaw ba mu waxee ci li nga xam ne mooy ñaar ñooñu nga xam ne ñooy wax ci seen Seeni cosaan fi ñu bokk. Mu ne de la famille de l'un, mu ne ci famille wu kenn ki foofu la jàngee li nga xam mooy alxuraan, te kooku muy wax mooy Cheikh Abdoul Aziz. Mu ne ci famille foofu la jàngee alxuraan, daara Serigne Modou Mariam Touré ibnu Serigne Mor ibnu Serigne Sissa. Mu ne foofu la jàngee li nga xam ne mooy alxuraan. Mu ne avec l'autre, mu ne ci keneen ka, te kooku mooy docteur Mouhamed Ahmed Lo. Mu ne ci moom def na ci moom li nga xam ne mooy lu bëri ci li nga xam ne mooy jàngam, ci li nga xam ne mooy ci xam-xam, ci science, ak li nga xam ne mooy xam-xamu diine, ak li nga xam ne nag mooy ay relation ak monde li nga xam mooy musulman. Mu ne ci moom daal tax na moom ci la yaatalee am njàngam, wante nag ci la amee ay jëflante yu bëri ci li nga xam mooy monde islam. Mu ne nag ci li nga xam ne mooy ci seen sottante, seen weccoo boobu nga xam ne ci xam-xam la, mu ne mu ngi ciy ballee li nga xam ne mooy ak teddaange. Waa kay, ci nga xam mooy seen comportement, seen caractère, ak li nga xam ne mooy wegante, joxante cër, ak li nga xam ne mooy mbokkoo googu nga xam ne mu ne wala yii yëpp nga xam ne lim na ko, war na ci maanaam képp koo xam doomu daara la, war ngaa fexe boole yii, maanaam melokaan yi nga fexe kaa am ci lépp li nga xam ne mooy nga xam ne nekk na ko ci seen culture ak li nga xam ne mooy ci wuute bi nga xam wuute nañ ko. Waaleykum salaam. Waaw, mu ne kon li nga xam ne mooy teddaange googu ak respect boobu noonu nga xam ne muy génn ci seen wax, dafa war a nekk loo xam ne dafay dajale li nga xam ne mooy doomu daara yëpp, da leen war a dajale. Waaw kay. Mu ne nag bépp ndaw boo xam ne dafay sàkkoo wax ci li nga xam ne mooy ci diine, ci lislaam, war na fexe xool melokaan yi mu fexe koo mel, melokaan yi nga xam ne nag ay melokaan yu kawe la. Mu ne képp koo xam ne nag génnee na ci école ñaar ñi tamit. Waaleykum salaam. Mu ne ñëpp ñi nga xam ne nag génnee nañ ci li nga xam ne mooy seen école, wala ñu daal di nekk ñoo xam ne dañuy toog ci seen ay jotaay, wala ñu nekk di nekk ñoo xam dañuy jàng di liir li nga xam ne bind nañ ko, wala ñu koy wax. Mu ne ñooñu de waruñoo nekk ñoo xam ne nag dañuy am sañ-sañu nekk de ñoo xam ne dañuy saaga. Ok, dañuy nekk ci mbedd mi di tasaare li nga xam mooy ay saaga wala ñuy saaga. Mu ne nag mu ngi ñaan li nga xam ne mooy discussion bi nga xam ne ñoom ñaar ñu ngi koy weccante, mu daal di ci ballee ak li nga xam ne mooy leer goo xam ne dafay leeral li nga xam ne mooy yoon bi. Waa kay, dafay leeral yoonu li nga xam mooy Sénégal, dafay leeral yoon bi pour waa Sénégal. Waa kay, mu ne nag bu dee nag ñi nga xam ne kenn yaru leen wala kenn tàggatu leen wala nekkuñ ñoo xam ne jaaruñ ci daara yooyu daal. Ok, ñu nekk ñoo xam ne dañoo nekk ay seetkat ci lislaam, ñu nga xam ne maanaam ñoom maanaam nekkuñ daal ay nitu daara, wante parfois daal suñu amee ay temps boo xam ne defuñu dara rek ci lañuy la leen lenn ci ay diine di yitteel, wala ñi nga xam ne daal dañuy feresu diine, maanaam nekkuñ ñoo xam ne daal dañoo tarbiyu, dañoo yaru ci li nga xam mooy ci diine, dañuy feresu diine. Mu ne nag moom li mu leen ñaan mooy ñooñu ñu daal di téye seen Làmmiñ bu dee dañuy wax wala bu dee dañuy bind, ñu téye seen xalimba. Waa kay, ci débat bi nga xam ne nekkuñu lenn loo xam ne dañuy salteel rek, dañuy salteel ci débat bi. Ñi nga xam daal ñu ngi commentaire ci biir débat boobu noonu te ñoom kenn yaru leen, nekkuñ ñoo xam ne lu dul dañuy salteel. Waa kay, ci dañuy salteel loolu nga xam ne moom la ñaari cheikh yi nekk di def. Mu ne nag déwénati, mu ne wax na ñëpp déwénati, mu ngi leen di ziar. Waaw ok, kon loolu la ki nga xam ne mooy Ismaïla Ndiaye wax, wala imam Ismaïla Ndiaye loolu la wax ci texte am bii nii daal. Ok, kon texte bi daal boo ko doon tënk ci maanaam ci li nga xam moom la ci wax ginnaaw ba mu taggee wala ba mu waxee ñi nga xam ne ñoom ñaar ñiy wax fañ bokk, wax ne moom ne jaar na ci si ñenn ci ñoom, moom daal li taxoon muy jóg daal mooy mu ngi ñaan waxtaan bi xam-xam ballee ci, wante nag mu ne ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ciy wax te nekkuñu ay nitu daara, nekkuñu yaruñ leen ci daara yi, nañu noppi. Waa kay, nañu noppi, ndaxte liñ ciy wax nekkul lu dul di tilimal li nga xam ne mooy jaww ji daal. Ok, loolu la. Wala al ilmu indallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu ñëwee ci texte bi nga xam ne imam Ismaïla Ndiaye bind na ko, kii nga xam ne mooy imam Fadel Ndiaye tamit dafa bind beneen texte di tontu li nga xam ne mooy waxam jooju. Texte bi nag mu ngi ko tàmbalee mu ne: "Vous avez raté l'occasion de vous taire." Mu ne waroon koo xam ne waroon naa noppi, noppiwul nag. Ok, koo xam dafa waroon a noppi, noppiwul, te noppi googu mu waroon a noppi rëcc na ko. Waaw, mooy dafa am koo xam dafa wax, ndax boo xoolee ki nga xam mooy Ismaïla Ndiaye dafa doon wax ne dafay noppiloo ñi nga xam ne yaroowuñu ci peggu ñaari ñooñu nga xam ne moom ñooy wax, ñi nga xam ne dañuy romb ci xam-xam, mu ne ñooñu dañoo waroon a noppi. Kii nag moo xam mooy imam Fadel Ndiaye, mu ne ginnaaw ak jéema suufeel suufe goo xam ne dafa mujjewut antu, maanaam ginnaaw bi nga xam ne mooy marabu Tijaan bi nga xam ne moo dëkk fële ca Fass Touré, ba mu doon jéema suufeel suufe goo xam ne mujjewut antu, ña nga xam ne nag dañuy sax ci la nga xam ne moo ca la yàgg la, dañuy sax ci li nga xam ne dañuy topp li nga xam ne mooy salaf. Ok, dañuy topp li nga xam ne mooy salaf, topp li nga xam ne mooy xam-xam, topp li nga xam ne mooy yoonu alxuraan ak sunna. Mu ne ginnaaw loolu un loup, benn loup boo xam ne dafa déguisé wu li nga xam ne mooy agneau vient à sa rescousse. Mu ne ab loup boo xam ne liñ naan bukki bu ngem bu sàngoo deru bëy jug na ne dafay ñëw nag di wallu ki nga xam ne mooy marabu boobu nga xam ne la mu doon jéem daal antuwut. Mu ne nag doon na rafet lool ngeen mën a àbb ki nga xam ne mooy président Diomaye, ngeen àbb ko baleem bi. Waa kay, ngeen àbb ko baleem bi pour mën a tàggalikoo di ngeen nga xam di ngeen mën a tàggalikoo ak li nga xam ne mooy. Mu ne kon doon na baax lool ngeen mënoon àbb ki nga xam ne mooy président Diomaye balem bi, nga xam ne di ngeen ci mën a tàggalikoo ak mën a bale cité bi, bale dëkk bi ci lépp li nga xam ne mooy ay salte, ay mbonte yi nga xam ne nag dañoo mel lu rafet ci kaw, maanaam ñoo xam ne dañoo boo leen gisee da ngay jàpp ne ñu baax lañ, ñu rafet lañ, fekk te yoo nag baaxuñ. Ngiree nag ñun ñi nga xam ne ñooy woote woo, ñi nga xam ne ñooy woote woo li nga xam mooy salafiya, ñu mën a tàggalikoo sànni Lépp li nga xam ne dafay ñëw di feesal li nga xam ne mooy terrain wu wootekat bi, terrain wu da'wa bi, ñëpp ñi nga xam ne dañuy woote woo ni ay daa yi lañ, fekk te yoo ca dëgg-dëgg nag nekkuñu ay daa yi. Waa kay, wante dañoo ñëw rek ànd ak mumbaay gi, ànd ak mumbaay gi rek ne ci lañ bokk. Waaw, ndaxte comme niñ koy waxee rek, ku jóg rek woote ne moom ab borom xam-xam la wala moom ab ustaas la. Kon mu ne doon na baax daal ñu daal di seppi ci loolu ñëpp ñi nga xam ne bokkuñ ci. Ne loolu moom doon na baax ñu àbb ki nga xam ne mooy Jomaay nag, comme niñ Jomaay balee bépp jikko bu bon, bépp ñaawteef ci li nga xam mooy ci réew mi, naka noonu ñu defee looloo tamit ñu defee ko noonu ci li nga xam mooy ci terrain wu daawa bi. Ki nga xam ne mooy Oustaz Fadal Ndiaye mu ngi laaj, mu ne nag moom mu ngi laaj laaj boo xam ne nag laaj bu ànd ak tiis la. Naka lañ mën a bàyyee? Mu ne ñi nga xam ne ñooy woote woo li nga xam ne mooy salafiya, naka lañ mën a bàyyee, naka lañ mën a muñalee, naka lañ mën a li nga xam ne mooy toléré koo xam ne ci seen ay sàppe, naka lañ mën a bàyyee ci seen ay sàppe nit koo xam ne nii lay wegee, nii lay kawelee, kawe gu ànd ak rëy rëylu, di woowee ñi nga xam ne naan chefferie sénégalais ak ñi nga xam ne ñooy aristocrate, ñoo xam ne dafay jël ñi di leen weg, di leen jox ay éloge yu kawe, di leen kawel. Mu ne naka la mën a bàyyee nii ci seen ay rang? Mu ne loolu daal moom nekk na lu ko jaaxal. Aleykum salaam. Mu ne ndaxam lii nekkul ab lay bu leer boo xam ne kenn du ci sikki sàkk ne kii nga xam ne dafa jël ab imam def ko liggéey, amul benn yitte ci jëlee lëndëm gi nga xam ne tarixa yi indi nañ ko ci réew mi. Lëndëm googu nga xam ne mu ngi tere nit ñi, mu ngi fekk nit ñi ci li nga xam ne mooy ci yoonu Yàlla ci Sénégal, mu ngi leen fekk ci yoonu Yàlla, maanaam loo xam ne dafa ñëw di gàllankoor li nga xam mooy dëgg. Mu ne leer na naññ ci ne kii de amul benn yitte ci xeex loolu. Mu ne léegi nag, mu ne moom doon na bëgg lool, ginnaaw ne kii imam bi dafa bëgg, daf ñoo bëgg a nettali, waaleykum salaam, daf ñoo bëgg a nettali li nga xam ne mooy dundam. Waa kay, dundam gi nga xam ne daf ñoo bëgg a wax tamit ci ban école la jaar, daf ñoo bëgg a wax fan la jàngee. Mu ne nag ginnaaw moom daf ñoo bëgg wax fan la jàngee, doon na bëgg lool, doon na bëgg lool nag mu daal dañuy wax fan la jàngee, naka lañuy tasaare bu ànd ak xarañte li nga xam ne mooy ay wax yoo xam ne wax yu bon la ju jëm ci ñi nga xam ne nag mooy ci li nga xam mooy salaf. Waa kay, wax joo xam ne wax ju bon la yoo xam ne da nga koy tasaare ju jëm ci salaf, ba pare nag tasaare bi ànd ak maanaam xarañte, ànd ak xarañte, mu xam nu mu koy defee loolu daal. Bëgg na tamit mu daal dañuy wax, dolli ñu ci, leeral ñu ci ñi nga xam ne ñooy saagakat yooyu nga xam ne dañuy saaga ci mbedd mi. Waa kay, saagakat yooyu nga xam ne sëriñam moom mu ngi wax ne ñooñu ay saagakat lañ, bëggoon na daal saagakat yooyu daal di leer daal, mu xam ñan la. Loolu doon na ko neex lool. Waaleykum salaam. Ginnaaw loolu nag Oustaz Fadel mu ne waaw, kan moo doon, kan ku baax kan moo doon ñëw rek téye li nga xam ne mooy gémmiñu monsieur Ndiaye, ne ko Moom mi nga xam ne mooy avocat wu ñi nga xam ne ñooy marabu yi, ñi nga xam ne mu ngi leen di tagg, di leen jox ay éloge, di leen tagg mel ni comme ni ñi nga xam ne géwél yi ñoom noonu la ñuy taggee seen ay jaam ngir bëgg ci ñoom dara. Mu ne kan moo koy wax mu topp mu noppi? Waa kay, bu demee nag ba nga xam ne amatul lenn lu mu wax, loolu de doon na ko muccal ci lu dul benn sikki sàkka. Mu nekk di wax, man ni mu ko waxee nag mooy à pondre. Waa kay, pondre comme ni ginaar di nenee rek, wax yoo xam ne comme daal ni ñu naan comme géwél li ñuy def rek, naan yow diw diwee sa maam, sa diwee sa baay, diwee sa maam, noonu pour ñu jox la dara, comme daal noonu yi nga xam ne loolu ki ko gën a xamee muy mel ni Gana Messere. Waa kay, wante nag ak ci façon boo xam ne façon bu ñaaw la. Waa kay, façon bu ñaaw la boo xam ne wute naag bépp doxalin bu jub. Waa kay, doxalin bu jub ci bépp ndaw boo xam ne mu ngi sàkkoo. Waa kay, foofu nag dafa def ay point, mu ngi sàkkoo a lan. Waa kay, loolu daal noonu daal la ko waxee. Ginnaaw loolu nag Imam Fadel mu ngi laaj, mu ne ndaxam moom dafa war a def ay jàngat, dafa war a def li nga xam ne mooy psychologie ci ki nga xam ne mooy tuddoo imam. Waa kay, ki nga xam ne ñu ngi koy woowee imam, ba pare daal di koy demandé, daal di koy laaj ngiree mu wax ñu, waa kay, mu wax ñu daal, mu gën ñoo wax. Waa kay, yan lan moo ko poussé pour muy joxe ay cours yoo xam ne gratuitement, ñëw di joxe, di ñu jox ay cours gratuitement, loo xam ne sax ñun dañuy wax loo xam ne sax ñun soxlawuñ ko woon. Waa kay, ci ay affirmation yoo xam ne mu ngi firndeel di wax ay wax yoo xam ne, waa kay, ay wax la yoo xam ne daal, waa kay, naan tous ceux qui sont, waa kay, mu ne trois points de trois points. Waa kay, wax yoo xam ne daal mën nañ ne daal jëmul fenn. Waaw, mu ne yow mii nag di monsieur Ndiaye, na nga xam ne ñàkka nit ñu tuddee ne ay non initié lañ, ñi nga xam ne doon nañ ko. Ok, ñun wax nañ déet ci li nga xam ne mooy tappale yi nga xam ne ci ngeen nekk. Ok, ñu ne ñun loolu ngay wax naan nañ noppi, maanaam munuñ, munoo ñoo noppiloo, doo ñu tax a noppi. Ok, ndaxte suñu noppee googu, suñu noppi googu de, bu ñu noppi woon, suñu noppi googu du jëriñ kenn lu dul ñi nga xam ne ay chasseurs de prime lañ, ñi nga xam ne dañuy dund ci nelawi gaay yi ci la masse, dañu nga xam ne bëgguñu sénégalais yeewu, bëgguñu nit ñi xam dëgg. Waaw, mu ne na nga xam ne wax nañ déet, nee nañ déet, noppiloo googu nga ñu noppiloo, nee nañ déet, kon xamal ne noppi wuñ. Waaw kay, noppi wuñu, noppi wuñu tey, noppi wuñu suba. Kon déet, déet. Waaw, dinañ continuer di taxaw di jaamaarloo ak seen marabu yi. Ok, marabu mooy comme, waaye fii boo xoolee daf kaa bindee mu ne marabu ñoo xam ne dañoo doyal ba pare sës. Waa kay, doyal ba pare sës. Waa kay, ñoo xam ne doyal nañ, wante nag dañoo dem bañ ñett leen, bañ ñett leen. Kon ñoom instant yi li ñu bëgg mooy ñu noppi, wante nag duñ ko def, ndaxte nit ñi ñu ngi commencé di yeewu, duñ noppi mukk. Mu ne ces vampires, ñi nga xam ne dañuy dund ci kaw nit ñi, di leen gëmloo loo xam ne dara amu ci. Ok, mu ne suceur de sang, mu ne ñoo nekk ñoo xam ne nag sax dañuy fekk koo xam ne day dem ba sukuraat sax te duñ ko yërëm. Waaw, ndaxte da ngay gis koo xam ne amul lu mu dundee, amul yére yu baax, amul dàll yu baax, wante lu mu ko kajal, lu mu néew néew, ñoom gëmloo nañ ko ko, da nga ko kaa war a indil. Mu ne ñooñu ay vampire sax ñoo leen tane. Suceur de sang qui sont, ok, qui seront exposés, ñi nga xam ne dañoo nekk ñoo xam ne dañoo Yonjox, dañoo yonjox ci li nga xam ne nag mooy leeraayu alquran ak sunna. Mu ne nag na nga xam ne jant bi de dina leen lakk. Waa kay, dina leen lakk. Waa kay, wante dina leen lakk. Waa kay, ba ñu sës. Waa kay, ba mukk. Waa kay. Mu ne ñun nag dinañ ñëw ànd ak li nga xam ne mooy ay kàddu yoo xam ne mu ngi nekk loo xam ne wax yu la. Waa kay, wante tamit waa kay, loo xam ne nag lu dëggu la, wante nag lu jub la. Ñun daal loolu la ñuy dimbali ko, mooy li nga xam mooy alxuraan ak sunna. Wante nag du ñu ñëw nekk fii di nettali ay lépp ak ay génti maam, waa kay, di ko jëndee li nga xam mooy suñu diine. Loolu moom duñ ko def. Ki nga xam ne nag mooy Imam Fadal nag, ba muy jeexal li nga xam mooy texam bi, waaw, yuuxu na, nee na déet, déet goo xam ne nag foor na ba fa fooraay yem, déet goo xam ne dina dem ba day foor ba nga xam ne sax day fëq sa nopp yi ba ngay mel ni dootoo dégg. Waa kay, ci mel ne mu ne nag déetu goog ci déetuk li nga xam mooy xam-xam. Mu ne na ngeen xam ne ñun dinañ continuer di wuññi awraay ñi nga xam ne dañoo irresponsable, di woowee seen bopp ay intellectuel, ñi nga xam ne gars yi ñu ngi leen di kawel, di leen yëkkati, di leen màggal, di leen kawel. Waa kay, ngiree am ngiree nag ngeen xam ne ngeen am lu leen leer ci loolu. Waa kay, Moussa Ndiaye, na nga xam ne daal ñun daal déet lañu wax. Moo ne na nga xam ne loolu nga xam ne nga ñu jox faveur boobu nga xam ne daanaka day daw biir, nga xam ne moom ngeen wooye seen bopp ne ay dañ leen a yar ci li nga xam ne mooy ay wax yoo xam ne daal amul bopp amul genn. Mu ne loolu de dinañ ko fitnaal, dinañ ko fitnaal. Waa kay, dinañ ko fitnaal ci lan? Ci li nga xam ne lewetuk li nga xam ne nag mooy li nga xam mooy salafiya, lewetuk ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dañoo sax ci li nga xam ne mooy alxuraan ak sunna. Kon loolu mooy ñaari texte yi nga xam ne jaaroon na fi. Ok, barakallahu fikum wa jazakumullahu xayr.